Bu Sénégal daanaka bokk na ci li leen di gën a néewal doole. Est-ce que parti Alliance pour la République jamono ji amati nañu ndëgër lay wala war nañu mën a exister, imposer wu ci li nga xamante moom mooy recomposition politique bu réew bu Sénégal?
Waa APR.
Waaw.
Waa APR ak waa PDS, ci cëppaandaw ja dañuy récupérer waat li ñu moom, parce que Diomaye Faye dàqutu politique Macky Sall et dàqutu politique waa Ablaye Wade. Situation donc moo leen indi fi ñu nekk et dafay gën a jox dëgg ñi doon wax ni musuñu gëm sax ni réew am na diggante Macky Sall ak Ablaye Wade. Alors bi ñu demee nekk ay noonu ba 2023 la carte gi commencé leer. Man amoon naa ci giite ngaas ak waa PDS que li ñuy dox leerul, mais nit ñi ba léegi bëgguñu consommer réalité bi que dañu tëgg linjaa bi Karim Wade di yónnee audio WhatsApp, Macky Sall di def appel vidéo, ñu créé seen këf kooku, suul turu PDS, suul turu APR, di ko woowee Takku Wàllu, appellation caaxaan ni benn coalition la boo xam ne fexe nañu ba am seen benn groupe parlementaire à l'Assemblée nationale.
Takku Wàllu.
Heure bii daaw laa ko waxoon, toujours dama koy répété waat ni leen bu ngeen xëyee gis Diomaye fal ay nitu Macky Sall, bu mu leen bett, parce que boobu nit mënu koo gëm, parce que boobu nit mënu ko xalaat, nit mënu ko woon accepter. Am na ay xeetu convocation bàyyi. Xoolal Pape Malick Ndour, façon bi ñu ko doon convoqué, convoqué bàyyi, convoqué waat, yóbbu kaso 2 fan, bàyyi waat, convoqué waat ko, dugalaat kaso gé. Moo tax bi mu génnee, lan la ma wax dernièrement? Ñoom la rek. Man maa ngi nii nekk benn simple téléspectateur, comme spectateur di seetaan. Ñoom nañu jël yóbbu, nañu jël génnewaat. C'est-à-dire que ñu xam ni waa APR dafa am fu ñu toog, am assurance. Waa APR mosuñoo séq ak président Bassirou Diomaye Faye dara. Sonko mooy seen problème. Ba benn benn yoon bi ñu ko mos a tudd, ki ko wax baamtuwaatul, mooy bi mu dalalee maire yi palais de la République. Et après cette rencontre avec les maires, bàyyi élection locale dafa taxawagul de. Da ngay def schéma rek, nga def paramétrage. Élection locale yi ñëwagul, amaguñu date, dara leeragu ci, xooluñu fichier électoral bi, xooluñu carte électeur. Ñu woote ni dañuy présenter acte 4 de la décentralisation. Wanuñu leen dara, dara la ñu wonul maire yi lu taxaw à part discours président. Mu woo leen ndaje le lendemain palais de la République, jël maire PD APR yi jiital leen. Ci suba ga Abdou Mbow benn sortie la def, attaqué président Diomaye: vous n'avez pas le droit laal suñu parti nangam. Lu ko noppiloo waxaatul. Mame Diop ni mu amee sañ-sañ ci protéger PDS ak kii APR, kenn du laal APR. Daanaka moom la Macky Sall dénk parti bi. Da nga ko déggaat mu wax toujours boobu même dossier bi sax waxu ci. Xëy na mënoon na am, xëy na mënoon na am information bu gën a xóot bu Abdou Mbow am, ba tax sax moom waxu ci. Quelques jours après ci la Macky Sall soog a ñimee ñëw Sénégal daje ak Diomaye. Pourtant Macky Sall dafa fonk parti bi APR, mais bi mu noppee, maire yi mu fi bàyyi woon dañu gën a fësal seen ancrage ak seen jàppale président Diomaye, nëbbuñu ko, gën ko may courage. Yeneen maire yi nga xam ne ñimewuñu woon sax ñëw, wala ñu ngi doon sànni bët tuuti sax Pastef, seen nattangooy maire yi woo leen dem nangu ji leen. Ñu boole ñaari association yi tënk maire yi, muy xawma naka Réseau des maires du Sénégal.
REL ak AMS.
REL ak AMS, ñëpp jaxasoo ci biir. Président Diomaye boole leen uuf, soutenir candidature Macky Sall. Macky Sall woote waat, kii Diomaye woote waat ni maa ngi créé benn parti boo xam ne maa ngi ko tuddee les Patriotes républicains. Idéologie républicain, Macky Sall la ko implanté Sénégal. Loolu mooy dëgg. Ci loolu la ñu nekk nag. Ñoom tey ku nekk aw ci sa yoon di jéem a def noo lëndëmale askan wi pour ñu bañ a comprendre. Bal bi tourné ci seen diggante. Pourtant ak yàgg bi ma daan wax naan Fatou, yaa ngi bàyyi xel, dama wax naan ñun du ñu nangu fi nguuru teel moo dem naan ndox te ñëw de, comme li amoon Moscou. Loolu depuis mu nekkee woon Sen TV.
Dëgg la, tu le disais.
Macky Sall xam ni mandaam day jeex, mu pëndal ci kaw waa Sénégal di xëccu troisième mandat. Moo la gënoon a xam ni du def troisième mandat. Diñu këyitloo ay def leen ko, da ngeen ma koy ñaan ci njekk. Yooyu yëpp lu ñu teg la. Askan bi war a yeewu di jëli lu ñëwagul, di jëli lu ñëwagul, di xaar politiciens yi nga xam ne politiciens yi, mais ay nit lañu, ah, duñu ay malaaka, wàcc wuñu asamaan. Dañuy toog teg seen schéma, xool nu ñuy jaxasee askan wi, nu ñu leen di orienter quelque part pour ñoom tëgg li ñu bëgg a tëgg.
Mais pourquoi yow itam doo topp mbumbaay bi wala lu émotionnel, toog xalaat comme ñoom nit ñii fii la ñu jëm? Yow tey mën nga gëm ni Macky Sall mi dugaloon Diomaye kaso, tey parti moo nekk seey ci biir kiiraay ba may ko doole. Génneel Pastef, ñi bokk Pastef ak ñi bokk APR ci biir kiiraay, ñi ëpp APR daanaka, ñi nekk APR daanaka ñooy 80 % yi ou plus. Et heure bi daaw boo nee Macky Sall, Diomaye mun na fal ay gars yi àndoon Macky Sall, dañ la doon saaga. Noonu dama koy am ñoom dañ ma saagoon, dañ doon caaxaan, parce que seen xalaatu politique moo gàtt, parce que duñu yónni su, parce que ñii xalaat ni ay nit dong lañu. Wuy ma ëllëg ki si biir li ñuy namaat ci affaire da nga fi ne da nga. Est-ce que gis nga benn parti opposition bu wax? Daf mel ni Sénégal ñaari parti fi nekk wala ñaari leader ñoo fi nekk, muy Ousmane Sonko ak Diomaye Faye. Keneen waxul. Da ngaa foog ne loolu liggéeyu Diomaye la. Am na ñeneen ñuy coacher loolu ci suuf. Kenn du wax, ñëpp naan teg. Dañuy jékki-jékki rek créer benn coalition wala këf koo xam kenn du xam fu mu jógee. Te bu ñu eggee ci jamonoy dàq élection, del xool, du waa Pastef dong ñoo naan kenn du dàq élection yi de. Day am ñeneen ñi naan bu fekkee conditions yi réunirul kay, conditions yi du mus a réunir ba ñu egg 2029 comme ni mu demee mu ni këkk ñu dem ci élection. Ni Ousmane Sonko koy def nag, loolu dong mën a ci mën a génne. Gis nga ñii ànd ak Pastef pour ñu dogale APR yoon bi mu jaar, nga xam moom mooy planifier tey ni Sénégal di doxee. Waa APR dañ ciy am doole de. Système bi, le système est toujours là, dañ ciy am doole. Pour ñu mën leen dogale nag, fekk ñu def li Ousmane Sonko wax: bàyyi leen seen caricature yi ngeen di def booy, bàyyi leen seen caricature yi ngeen di def président de la République, bàyyi leen seen kàddu yi ŋàññ yi ngeen def président de la République.
Dëgg du yoon de.
Kuy yoddu sëqët, ma ni boo yuqantiku ab teen, xam nga ni kon jotoo ko, mën ngaa taa daanu ci biir. Vision politique, xalaat ak personnalité ci wàllu politique mënu, mais mënoo am leader boo xam yow nee nga moom nga bëgg, mu ni la bul caricature, bul def post, bul saaga, bul wax lu teggunuwul, bul tayle sa bopp nit di am ci yow loxo, mais nga dëkki ko. Loolu mooy quand même yow respecté woo sax sa leader. Bàyyi leen seen caricature yi, bàyyi leen seen vidéo yi démb yi.
Kenn da ngaa warul xaar sax sa leader di la ko wax. Nit war na mën a am, war na mën a yor jikko yoo xamante ne.
Ku ne ni nga meloon daaw meloo ko ren.
War nga mën a yor jikko yoo xamante ne am na yoo xam ne tamit waroo ko def nit.
Google photo bu la génnee sa photo daaw jéeg, donc ni nga meloon daaw jéeg meloo ko ren. Koo gis changé na, day changé. Boo jëlee nit ki mu sol mbaxane bëkk démb wala mu sol laafa bëkk démb, après nga ñëw naan da nga koy ñaawal. Sa leader nee na la bul def loolu, incarnel classe, demal uti ay militant, demal jaay ay carte, bul def yëfi dof, bul lekk ngooñ, bul lekk ñax, bul naan sibet. Da ngay nite, civilisé, incarne personnalité, mën a xëcc ñeneen ñu wóolu la, ñu dem ci élection wan politiciens yi leen seen pexe yi ngeen nekk ñu nang nañu leen. Mais boo taylee sa bopp, caabi féete la ginnaaw, yow amalatoo kenn njëriñ ji, dootoo wax rajo, dootoo wax télé, dootoo def vidéo, dañ lay joxeel dépense.
Mansour, lépp ci àdduna.
Caaxaan.
Lépp ci àdduna, excès daf cee baaxul.
Baaxu ci.
Excès baaxul. Maanaam nit kenn du ko bëgg ba mu ëpp, waaye nit it kenn du ko bañ ba mu ëpp. Bu fekkee ne sax bañoo ko ak loo ko mënta justifier, waxuma sax un président de la République ou quelqu'un d'autre, nit moo dul jël nawleem, ñu yar la fañ la war a yare, nga doon nit ku yiw, am ay waajur ñu yar la fañ la war a yare, nga jël nit naan yaa ngi koy yóbbu sax ci Facebook, naan yaa ngi koy caricaturer, di ko teg, di teg ay photom, di teg ay vidéo wam. Loolu bokkul. Man nit mës na ko def ci bërëb ba may liggéeyee. El Hadj Malick Ndiaye bi keroog moom woo photo Ousmane Sonko la jël, soppi ko, soppi waan bi xam ne kooku bés boobu, te pourtant man awma ci benn lool, mais bés boobu laa ko xeeb.
Waaw.
Bu fekkoon ne kooku 100 la ci man, bés boobu la nekk un ci man, parce que man gisuma photo bi. Il a fallu que nit envoyé ma photo bi ne ma ki def lii dégg naa ci yéen la nekk. Ma ne ko kii nekkul sax fii Ndakaaru, nekkul sax ci maison mère, parce que il est politique, il est coloré. Dem na ba mbañeelam yóbbu ko mu jël jëmm nit ki, soppi ko, solal ko yére boo xamante ne ba pare di ko partager. Mais kooku ngay partager ci loolu, yow yaa ngi ko mere ba di ko def loolu, mais jàppal na yow am na koo bëgg koo xam ne bëgg na kooku, am na mbokk moo xamante ne bëgg na kooku, am na xarit boo xamante ne yow bëgg na kooku. Jàppal ne kooku doomu aadama la comme yow, ak jikko ji mën a wane, ak loo d'accordul ak moom ci wàllu politique, ak nu doxalinam naqarile la, mais nit ki da ngay am retenue ci boo mere. Et pourquoi bañ nit wala pourquoi mere nit ba changer sa photo, soppi ko, caricature? Nga gis koo xam ne da koy jël solal ko li nga xamante ne maanaam mel na ku koy ngemb. Mais pourquoi ñu wàccee le niveau à ce point?
Quand même.
Alors que yow am nga sa carte électeur, am nga sa kaddu, mën nga wax ba jeexal, mën nga wax ba argumenté te doo xaawi worma Te doo saaga, te doo xas nit ki. Te pourtant li nga koy wax moom mën na ko dégg, mais wax bu amee xaaw ji xaawi war ma, su amee ñàkk ay maanaam tegginal nit wala saaga baa, xam nga ne kenn du la dégg. Mais am na fi magu politiciens yu daan dem ci plateau yi di wax, mais kan moo leen di invité? Télé bu mag bu am personnalité dina la teg ci plateau, nga toog doon kilifa, tey ngay wax di saaga. Ñooñu au début ñëppay daw di leen wuti, parce que presse bi dañoo bëgg rek information. Mais bu ñu demee ba ci biir, kenn dootul daw di la wuti, parce que da ngay maanaam sa cassette moom mooy dem ba usé. C'est le même discours moom ngay wax, di saaga benn personne, di xas benn personne, ba nit ñi xam ne yow mbañeel moom moo am ci yow. Alors que pourtant mën nga opposé wu ak kooku avec des arguments. Am na ñu ko fi def, mais koy opposé wul rek da nga koy xas, koy opposé wul yaa ngi koy caricaturer, yaa ngi def ay photom, yaa ngi def ay vidéo. Mais loolu mooy lan ci réewu Sénégal? Pourquoi ñu bëgg a yegg foofu? Pourquoi yow, c'est parce que tu as accès, Mansour, à internet, tu as accès ci sa téléphone, nga toog sa kër, doon doomu nit ki yiw, ñu jur la fañ la war a juree, yar la fañ la war a yare, ban nit moo la war a jaral yow ci sa àdduna ak kum ci mënti doon nga toog di yàq beneen nit pour moom, alors que tu as des arguments? Mais am nga xel, yaa ngi réfléchir. Yow réfléchir ak am xel moo tax nga def choix. Mais ki xelam neexul mënul def choix, mënul distinguer entre day bëgg Sonko wala day bëgg Diomaye, parce que yow am nga xel, sa xel neex na, tu as fait le bon choix et tu l'as bien argumenté. Jàpp nga ne Ousmane Sonko moo la gënal, que le jàpp na ne Bassirou Diomaye Faye moo ko gënal, ak lu mu ci mënti teg ci ginnaaw. Mais pourquoi nga war a toog wéet sa kër, yor sa machine, nga am cette méchanceté de faire mal, de caricaturer la personne, def ci moom ay photo, kii nga defal ko couche, kii nga defal ko? Mais pour lan? Am na ay nit yoo xamante ne foo leen gisee, te pourtant da nga leen daan seetaan. Am ñoo xam ne yow da nga leen a fan woon yow ba ngay jàng journalisme, mais fu ñu waxatee doo leen déglu. Lu tax doo leen déglu? Pourtant mënoon nañoo bañ a d'accord, parce que personne n'a le monopole de la vérité et du savoir. Et on n'est pas tout le temps d'accord ci benn affaire, mais ni ñu koy defee la ak wax, dañuy dem ba seen xol yi bu ñuy wax, maanaam ak kàddu yu ñu yëkkati di ko teg ci benn nit. Te loolu nag, bu ñu moytuwul ba renverser la tendance, ba yenn nit yoo xamante ne dañ koy def encore ci l'autre camp, ni nit ñi meree yenn yenn yi, noonu lay demee ci ñoom. La politique doit être saine.
Sonko daf leen koy wax.
La politique, elle doit être saine.
Je me pose la question.
Nit ki mën nga opposé wu ak moom, bañ a d'accord ak moom. Ñi far ak kii kiiraay mën nañu opposé ak Ousmane Sonko, bañ d'accord te duñu yegg foofu. Ñi far ak Ousmane Sonko bañ mën nañu opposé, parce que mais daf ci am des ñoo xam ne ñu am personnalité, ñoo xam ne dañoo am personnalité, am classe, di argumenter, di bind, di wax ñi leen metti, nit ñi di leen dégg te du ñu yegg fenn fi. Mais pourquoi yow nga nangu kay gën la? Pourquoi nga nangu kële toog ci këram, sol costume moom, sol cravate am, bu dem plateau jotee moom mu dem plateau toog alamin, bu wax jotee mu di wax, bu nomination jotee ñu nommé ko, bu jox cër jotee ñu jox ko cër, bu jegee waaji jotee ñu jox ko waaji? Yow nga nangu toog ci sa biir kër, yor sa ordinateur, et puis tu lynches sa benn moroomu nawle, mais doo yam foofu, tu le caricatures, tu l'insultes, dugg ci famille am, dugg ci vie privée am. Ñun lan moo tax ñu bëgg ñun jàngal cette façon de faire de la politique, alors que la politique, quand je dis que elle est morale, mais c'est une affaire de gentleman. D'accord ma ak yow, d'accord ma ak yow, dama koy argumenter. Boo ma mënee ci argument, baax na. De toute façon, man ma position téye naa ko, parce que lii laa gëm. Mansour, il faut que je pense que ça soit le leader du PASTEF, il en parle souvent. Certainement d'autres leaders également dinañ ci woo ci seen ay ndaw, parce que man bugguma rek jël affaire bi rek daal ne fële. Soo waxee ñu ne non, arrêtez de couper la poire en deux. Gis nga, quand on parle au peuple sénégalais, il faut parler de tous les côtés. Maanaam côté yëpp nga war a wax pour que kenn ku ci nekk xam ne da nga ci am part de responsabilité. Ñun ñii di wax dañ ci am part de responsabilité. J'avais dit un jour fii que ne y a des personnes, Mansour, man du ma leen invité sur un plateau. Man lu ma bëgg-bëgg émission, lu ma bëgg-bëgg invité, si la plaquette d'invité est très réduite, du tax ma teg yenn nit yi sur un plateau, parce que je ne permettrai pas à une personne d'insulter qui que ce soit, d'insulter ni Ousmane Sonko, d'insulter Bassirou Diomaye Faye. Pour la fan nga teg ko fan?
Fenn.
Wala nga insulter benn Pape Djibril Fall, wala nga insulter keneen, wala Thierno Alassane Sall, fan nga koy teg? Ci lan nga koy teg? Léegi yow nga indi nit ki ci plateau mu wax ko, mais léegi non seulement ci plateau yi, et loolu responsabilité boo xam ne ñun bàyyi nañ ko ba mu law, mais léegi dañ koy yóbbu ci réseau yi. Man de xaw, bizarrement, quand je vois une personne qui bu def yenn pub yi wala bu def yenn yi, boo doon sang dama naan kii dama ko xeeb. Boo ma dee envoyé yenn vidéo yooyu sax, dama envoyé yenn vidéo yooyu, da nga gis koo xam ne da lay envoyé ay vidéo yoo xamante ne, mais teg tey benn nit tegaale ci keneen koo xam ne dañ ko tudd ci benn dossier pour di la bëgg a defal lien. Mais nit boobu, Mansour, boo ko respecté woon, dootoo ko respecté. Et pourtant intellectuel la ñuy doon di bind. Parce que on peut s'opposer avec une opposition bu responsable, bu saine, avec des arguments.
Arrêtez ce débat bi ngeen xam ne da ngeen ko bëgg a wàccee ak ay xaste ak ay bind te koo ci te bu boobaa tamit mu nekk ci ñoo xamante ne tey yow déjà tu donnes la possibilité à la justice mu ñëw teg la loxo wala mu am leneen loo xamante def ko ci wax, def ko ci def. Il faut qu'on relève un peu le niveau aussi.
Merci beaucoup, Fatou Abdou.
Ah.
Alaaji Mansour, jaajëf.
Jërëjëf.
Am na ñu ci war Yooyu yëpp mun na ñàkk.
Te wax waaye.
Waaw, mën naa ñàkk.
Waaw, man man ce matin laa ko gis sax.
Li ma daan wax ci Li ma daan wax ci nguur, li ma daan wax ci nguur Macky Sall rek.
teel a Je vois que ne je vois que ne
Li ma daan wax ci nguur Macky Sall. Nit daal xeexal ki ngay xeex, waaye fexeel ba bu mu am mainmise ci yow.
Je vois que ne
Boo demee ba contrôler sa bopp, mënatoo filmer sa bopp, yoratoo sa téléphone, dawalatoo sa oto, dematoo sa kër, xawma lu waaye di lijjanteeti waaye du yow.
Ak aussi. Pare y a une manière aussi d'arrêter la personne. Mansour, nit boo ko soxlaa da nga koy jox convocation. Xaw ma nag ce qu'il en est réellement.
Non, ce qui en est mooy Fatou.
Nit da nga koy jox convocation ne ko ñëw wuy si, mais doo ko fekk fa muy liggéeyee nga ñëw arrêté ko.
Fatou. Mooy li Mooy li Ousmane Sonko wax.
Cette pratique. Ah.
Li Ousmane Sonko wax, bàyyi leen def di génn cadre def defu nit. Bu leen ubbil seen bopp nit muy am mainmise ci yow. Mais boo defee vidéo bu 5 minutes di ñaanal président, kii ni yàlla na dee, kii ni yàlla na paralysé, kii ni yàlla na AVC directement, vidéo boobu ku ko def yoon am ci yow loxo. Nañu waxante dëgg, xeexu politique dafa am fu ñu koy jaar. Xeexu politique dafa am fu ñu koy jaar. Nite leen comme ni ko Ousmane Sonko waxee.
J'ai pas J'ai pas vu la vidéo.
Nañ nite leen comme ni ko Ousmane Sonko waxee. Booy xanaa du leen dégg Ousmane Sonko avant ñu koy jàpp ba mu solee blouson ba.
Gisuma vidéo.
2024 xaw ma 2023 la jëkk a def sortie boobu. Bàyyi leen di bind n'importe quoi ou di wax n'importe quoi pour yoon am ci yow yéen loxo. Mais nit day nite. Ku bëgg a politique, def leen politique gu xay. Am na yoo xam ne fii waruñu ko màggal Sénégal parce que nitewul en fait. Gis nga nu ñu koy waxeeti dictatorial fii may xool ni ma bëggee. Mënoo leen fexe ba Diomaye du attaquer Ousmane Sonko, mënoo leen fexe ba Sonko du attaquer Diomaye, parce que dañu ne ci terrain politique. Consommé ko te tontu ko, mais tontu ko comme ni mu ko waxee et c'est tout.
Merci beaucoup, jërëjëf El Hadj Mansour, leer na nañ. Merci beaucoup, Fatou Abdou Ndiaye.
Merci à vous aussi.
Cant ak ngërëm ñeel na leen. Kon ñu yëkkati jotaayu matinal gi ba suba ak jàmm.
Jërëjëf.